Dofo relation dafa métti si góor Sénégal. Kii bu amul problème pour am relation, dem jigéen ñi di ko koŋ rek, muy encaissé ba bopp bi boos la fu ne. Kii moo ngi am problème pour téye relation bi 3 mois yu mat sax, fët fët gume. Ba si biir mariage, même problème yooyu nga fay fekk. Par contre, da ngay xool sa wet yow, gis ne am na ñu amul problème boobu du tout. Am na koo xamante ne sa waay mu ngi siy am tout le temps, te ni mu ko bëggee la koy doxalee, li mu si bëgg la si am normal. Donc loolu mën na ne. Léegi yow boo xësee ba xam fu problème yi jógee, lan moo tax day am souci yooyu, di nga xam nooy tànnee ak nooy gérer pour am li nga bëgg à chaque. Donc tey dañuy wax si lii tax ut relation mel nii mënatul nekk ba pare. Après ñuy doog a dugg si lu tax maintenir ko metti fii si Sénégal. Comme ça, à chaque fois ñu mën a xam solution bi lan la, joxe ko, appliquer. Bu ñu xoolee bu njëkk bi, la moo tax jot si relation mel nii mënatul nekk, comme si dafa impossible léegi? Eh bien, c'est parce que jigéen xamatul boppam, jigéen xamul boppam sax laay wax. Loolu leer na. Am na si ñoo xam ne jàpp nañ ne fuñ xës ba dëgg fa seen tànk rek, léegi foofu or moo fa nekk. Mais li lay jaaxal, c'est que loolu c'est normal. C'est normal parce que bu doon yow la, même chose ngay def. Gëmoo ko? Ay ca nañ jël benn scénario. Imaginez yow bi nga juddoo ba léegi, jigéen ñi dañ lay topp, ku si nekk mu ngi ñëw, li nga bëgg a dégg lañ lay jéem a wax, li nga bëgg am lañ lay jéem a defal, topp si say waaw, loo def baax na, mënoo jum, tout le temps, tout le temps, tout le temps. Bu yàggee doo dem ba yëg sa bopp yow tamit. Bu yàggee, bu amee jigéen bu mel ni ñi nga xamante ne ñoo ngi lay topp ñoo ñëpp, bu ñëw di wax ak yow, est-ce que di nga ko déglu? Bu yàggee doo commencé yow naan non, ñii nii dépassé naa leen, duñ sama niveau, leneen laa war a xool ci. Pourtant exactement même chose moo dal jigéen ñi instant bi. Ñaata góor ñooy topp jigéen di wax ak moom? Ñaata góor ñooy topp jigéen di ko fen, di ko wax li jàpp ne moom la bëgg a dégg pour mën a jot si moom? Ñëw début ba fin, luñ ko wax amul dara loo xamante ne dëgg la si. Jàkkaarloo moom di meew jëmale suba ba nga xam ne suukar dëkk bi boo ko jëloon di ko si sànni sawaay, taxul meew boobu saf. Terewul ñu ne si rek. Ku jigéen ki di dégg lool, boo ko déggee benn, ñaar, 10, 15, 20, 30 fois, mais day dem bëggam ko, jàpp ne effectivement sawaay affaire bi man la, ñëpp man lañuy wër, am naa option yu dul jeex, ñii nii ñëpp duma seen borom. Léegi yow loolu boo xësee ba réaliser ko, si ngay xam ne en fait yow en tant que góor doo problème bi, mais mën nga nekk solution. Parce que affaire boobu li mu indi mooy que jigéen niveau supérieur lay xool. Jigéen du xool si suuf, wetam lay xool wala si kaw, mais surtout si kaw. Lan mooy si kaw? Si kaw mooy moom li mu jàpp ne mooy niveau bi toppa si life am. Da ngay jël benn xale mu ndaw, peut-être ku nekk ay troisième wala yu demee noonu. Instant boobu moom si xelam amul leneen lu si nekk lu dul amusé wu. Ki nga xamante ne boroom moom la nekk classe troisième bi, à part quelques exceptions, bu ko xoolee danaan li may wër du kii. Parce que ki nga xamante ne peut-être moo ngi terminal, mën na ne kooku, parce que kii moo ma xaw a ëpp expérience tuuti, donc fën bi moo mën a indil mooy ëpp, mu xool yi kooku. Nga xool ki nekk terminal, ku góor ki, am na ku jigéen ku nekk terminal ku fa nekk si wetam, fii ba suba muy rey boppam, kooku du ko xool. Lan moo tax? Parce que jàpp na ne maa ngi commencé jëm mag, instant bi affaire yu ñàkk fayda yi nii sama niveau romb na ko. Non, man sama relation foog mu dugg fii, foog mu dugg fee. Donc peut-être mooy commencé xool étudiant, parce que étudiant am na lu sew lu muy yor. Ku jigéen kooku ñëw nekk étudiant, mu ngi commencé xool étudiant yi nekk dernière année, mu ngi commencé xool ñi nga xamante ne ñoo ngi liggéey, parce que moom loolu mooy niveau suivant si moom. Donc tout le temps si kaw lay xool. Te li grave mooy que ku jigéen ki bu la gisee yow, bu xësee ba décider ne doo niveau, peu importe sa personnalité, peu importe loo mën si waxtaan, peu importe loo mën si doxaan, du fonctionner, parce que tëj na bunt yi yàgg na. Loo def si benn mur lay dal nii rek, nga ne si di mbëkk jëmale suba di rey sa bopp, da ngay créer ba sonn, du sotti. Et donc yow loolu boo xësee ba xam ko, si ngay mën a génne solution pour jot si jigéen boo xamante ne moom nga gis ak kum si manti doon. Te solution boobu li muy doon, c'est que danga koy wan ne yow yaay niveau supérieur. Loolu nga bëgg moom mu seetlu ko, loolu nga bëgg mu gis ko boo leen daje. Donc yow kii boo ko xoolee fan la féete si àdduna instant bi nii, lan mooy probablement niveau suivant bi pour ku jigéen ki moom si ay bëtam, loolu lan la? Loolu boo ko wanee, c'est fini, tijji na la bunte yi, nga am opportunité ñëw wax, jéem a utiliser sa technique drague et tout ça là. Ngay jël exemple koo xamante ne peut-être yor na benn boutique, wala koo xam ne yor na fenn fu muy réparer portable wala yu demee noonu. Boo amee ku jigéen ku ñëw di wax ak moom, benn étudiante par exemple, kooku bu xawee jàmm sante moom, laaj ko la nga nekk di def, damay jàng, étudiante la, et cetera. Kooku bu ko xamalee ne ok, place bi ma nekk di liggéey nii, man damaa ko moom, et que am na ay projet yeneen pour que ma mën a tijji leneen wala ma mën a tijji lii, en tout cas pas mu koy jéem a impressionné loolu, mais si biir discussion bi ku jigéen ki bu comprendre ne waa ji Am na si lu mu jàpp instant bi, et puis am na ay projet yu leer, bien planifié et bien structuré fu mu jëm. Kooku bu jéemee récupérer contact ku jigéen kooku pour gën a waxtaan ak moom, day jàll. Ku jigéen ki dëkk di ci dëkk koy yombalal sax, yomb ba affaire bi da koy jaaxal moom finalement. Pourquoi? Parce que moment boobu ku jigéen ki décidé ne ok, waa ji potentiellement mën na nekk niveau supérieur bi nga xamante ne man moom laa nekkoon di wër. Et donc yow, peu importe ki nga gis, loolu ngay jéem a xool kii fan la nekk, lan mooy doon niveau supérieur bi probablement, nga jéem a wane loolu, nga jéem loolu feeñ si yow balaa ngay dugg si discussion bi, moo lay yombalal lépp. Léegi am na ñu jël beneen yoon, ñoo xamante ne buñ juddoo ba bi ñu jëm mag dañuy sëgg si jàng bi, après ñu sëgg si liggéey bi ba am seen xaalis di doog a xool affaire jigéen. Mais même ñooñu problème bu grave la ñuy am. Ñooñu, je dirais même que problème bii gën a grave la ñuy am, pire que ki nga xamante ne jéem na ba tas mais masul am relation. Parce que kooku bu demee ba yor xaalis boobu, mu ne léegi maa ngi dem xooli jigéen, li muy jàpp mooy nay ne ma liggéeyal, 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 liggéeyal. Donc xaalis bi ma yor nii moom la jigéen soxla, moom mooy téye jigéen. Donc man bu ma ñëwee si biir relation, bu ma ñëwee si biir mariage, tant que maa ngi jël xaalis boobu di ko def si moom, man def naa sama wàll, et en retour man dinaa mën a am li ma soxla lépp si moom. Fën bi nga xamante ne bëggoon naa ko am bi ma nekkee booy yëpp, ma gëm ma sëgg si liggéey bi rek, mën naa ko am léegi nii. Mais ñun xam nañ ne am na jigéen ñu fi ne fii, danga leen di defal lépp, ngeen xëy bés am problème bu sew, mu taxaw sa kanam ne la masaloo ma def dara, n'est-ce pas? Dégg nañ ko fi du benn du ñaar. Loo tax nga gis góor yu frustré, loo tax nga gis góor yoo xam ne dañu dem ba jéppi jigéen, parce que dañu xool liñ ko defal lépp ak lim leen fayee, dañ naan mais kii lii manul ne. Loolu presque da leen di xaw a dofloo. Te li koy indi mooy waa ji masul xam nan la ñuy yoree jigéen, masul xam nan la ñuy doxalee jigéen, parce que masuñ ko jàng la lañ ko wax uti jël xaalis rek, comme si loolu dina régler problème yëpp. Mais def ko avant daan nga dëkk ak mag, yenn problème bu amee ñoom mën nañ dugg gérer ko, après conseil la si. Mais léegi ku koy defati? Léegi kan mooy jóg dem si parent wax ka leen lu mu def, parent ne ko yow yaa juum? Non, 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 tout le temps da ngay farax sa doom, tout le temps da ngay couvrir sa doom. Kooku kañ lay jàng? Jamais. Mais loolu sax ça va en vrai, loolu li ma wax nii at mi kon lépp, même loolu ça va, parce que ku góor ki moom buñ ko xamalee ne ni ngay doxalee baaxul, moom pare na pour ñëw toog jàng, amul problème boobu. Non, le pire kay si côté jigéen bi la, parce que le pire mooy li nga xamante ne moom lañ jàngal ku jigéen ki. Yow góor dañ la naan tout le temps defal li gën si yow sa njaboot, maanaam sa jabar, say doom, et cetera. Par contre ku jigéen tout le temps dañ ko naan defal li gën si yow, loolu mooy priorité bi. Moo tax ñu naan ku jigéen dama liggéey nga amal sa bopp, parce que xamoo bu xëyee bés ne la fi ñukk nga am si loo jàpp. Loolu mooy na def li gën si moom. Te loolu fi mu gën a soree, c'est que ku jigéen ki duñ ko sax jàngal lan la ku góor di xaar si moom wala lan la ku góor ki soxla si moom. Moom li mu war a seet si ku góor ki, li mu war a laaj si ku góor ki rek lay lijjanti, nu mu protéger boppam kese. Maanaam dañ koy jàngal comme si yow ku góor ki ngay ñëw nekk du sa jëkkër, du sa xarit, sa benn ennemi la boo xam ne da nga war a protéger wu contre moom. Image boobu lay joxe, idée boobu lay joxe finalement. Léegi moom day ñëw dugg si biir, ñenn ñi la ñuy jàpp bale, fóot, togg, yàq néeg. D'accord, début bi mën na fonctionner, li gars yi di oowee honeymoon phase, phase lune de miel. Mais loolu kaay ma wax la, taf taf day jàll. Après li mu doon joxe si début du ko joxeeti, parce que léegi dama ko ba tàmm que nit moo mel noonu, lu mu xës ba tàmm c'est fini. Da ngay jënd yëre yu bees léegi nii, yëre bi sa waay saa yoo ko solee sa xol lay sedd, danga koy sol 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 solaat, léegi da nga koy jël commencé sànni noonu. Nit moo mën a beesal, mais bu xësee ba romb rek romb na. Te loolu moo lay dal ak jigéen. Te donc leneen li ngay soxla si moom li bu fekkee am nga chance ku jigéen ki amoon ñoo xamante ne def nañ ko si moom, di nga si génn. Mais boo ko fekkul looy def? Bon, bonne nouvelle am na, c'est que mën nga ko def si moom, yow nga jël yooyu yëpp li manqué nga def ko si ku jigéen ki. Mais pour loolu dafa am jikko yooyu war a am, dafa am nooy war a waxee moom, dafa am nooy war a mel ak moom ba moom mu xoolee la bët boobu, jox la cër boobu pour nga mën a def li nga war a def lépp si moom. Te yooyu yëpp bëri na, bëriwul, jafe na, jafewul, mais en tout cas minimum bi nga xamante ne boo ko yoree yow mën nga commencer doxal léegi. Ñun jël nañ ko, regroupé nañ ko si déjà deux livres, am yeneen ñu war a ñëw. Lien pour jot si livre yi moo ngi en commentaire. Dama xool ndax na doon lu la intéressé. Nii la kaa bi demee.